Karim moom ak Cheikh Omar Diagne moom jaay nañ leen doole ba tëj leen rek. Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla liñ wax, waxi imaam lañ nettali rek, waxi imaam Ndaw daal lañ fi nettali, ñu jaay leen doole. Loolu nag moom dara ump la ci ni ma ko xamee noonu nga ko xamee, wala sax nga ëpp ma ci xam-xam. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla defal leen tawfeex foofee ñu nekk te génn leen fa ci jàmm. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ndax suñuy mbokk jullit lañ, te it wax dëgg Yàlla waxuñu loo xamante ni maanaam day lu bees. Loolu moom la imaam waxan lañ ñëw nettaliwaat ca loola nag ci lañ leen jàppe, jël leen yóbbu. Waaye Yàlla moom mooy borom kàttan, mooy borom ndimmal. Yàlla na leen defal tawféex bañ génn fa ak jàmm rek, incha Allah rabbi. Maa ngi siyaar ñëpp nag ci bisub àjjuma bi, di ñaanal ñëpp tawféex, di sàkku ci ñëpp ñaan.
Sëñ Lamine Touré, yow mi laaj Abdou Karim Xrum Xaax ak Jaañ, ñoom ñépp a ngi ni ak ñi ñu téye ci kaso yi, waa Pastef yi, lii doy na waar lool. Ah, lii day war ngeen a seetaan li ngeen di def de. Góor ñi ngeen di jàpp di dugal ci kaso yi rek te defuñu dara, ngir di rëbb ku ngeen mën a jaare ngir dem ci moom, dina doy waar lool de.